Ci parce que man sànq bi ma ngay xool, dama doon xool benn vidéo, xam naa dafa sori sama données yi. Ndax jamono juñ toll rek, Sonko am na lu mu ca waxoon. Ousmane Sonko moo toogoon, ñi may seetaan xam naa léegi ñu yónnee ma ko, mu ne bu ngeen gisee dund bi seer, Macky Sall mu amul yërmande ci Sénégalais yi. Ndax taxe yi nga xam ne moom la teg ci dund bi, iñaan na koo sax yëkkati. Ne Macky Sall day moocu deretu askan bi. Waxi Sonko de. Lu ñuy wax tey, problème mu lan la ñuy waxaat? Problème mu taxe yu ñu war a teg, maanaam yoo xam ne dara waru cee dañaat. Te moom moo ne woon bu ngeen gisee dund bi yokk, te temps boobu nañ rappelu saako ceeb mu ngi doon jar 17 750 bi ko Sonko di wax. Butéelu diwlin ngi ne woon ci 17 000, 18 000 bi ko Sonko di wax.
Ñu ngi ci 22 000.
Suukar bi moo gënoon a moins cher que léegi, courant bi gënoon a moins cher jamono boobu. Mais Sonko nee woon na bu ngeen gisee lii am, Macky Sall moo amul yërmande ci askan bi. Moom moo am yërmande ci askan bi, ndax loolu dañ kaa war a teggi. Mooy taxe douanier yi, taxe kii yooyu yëpp dañ ko war a teggi pour dund bi woyof. C'est le même Sonko nag. Changement de Sonko amu fi de. Benn Sonko bi moo fi nekkaat ba tey. Benn Sonko boobu moo bëgg a ñëw gëm loola de yow Omar Ndiaye takk maanaam subvention weccet yi nga xam ne état da la ko doon baal, mooy ay impôt ci sa kër yeeg impôt ci jaaykatu jën yeeg yooyu mu xam ne état nee na dala ko waroon baal pour sa dund woyof, moom moo ne da koy indi. C'est le même Sonko. Moo tax keroog Amina wax na fi baat bu am importance, mooy Sonko maanaam ni mu jege woon population bi, yërmande bi mu leen ëmbaloon moom gisatu ko, kenn gisatu ko. Sonko yërmande mag ñi ko faloon moom kenn gisatu ko, disparaître na. Léegi nag, léegi ñun nan lañ war a def léegi pour le moment? Parce que pesum kanam la ah. Sonko lii mu ñu def pesum kanam la de. C'est-à-dire que mu ngi mel ne nit ku ñëw escroquer la, jël sa alal, nga dem ba jàppal ko sa bopp. Luy sa problème mooy régler ko sa bopp nag. Li rekk fi sës de. Parce que moom dafa ñëw escroquer sa xel, jaar ci maanaam sa xol bu metti, jaar ci dund bu seer, dal sa kaw. Mais bu ñu ñëwaatee, gis nga benn oto neuf chauffeur ngay fay ñëpp par weer, moo gën benn oto benn chauffeur te doo ko fay. Loolay wax ci. Démb am na médecin bu ma àndaloon, pour bañ a tudd turam, ñu koy dàq. Nee na dam parce que man maa doon wax ni par hasard maa naa ren de am na ñoo xam ne sax le 10 lañ leen fay salaire. Mu ne ma booy man sax fayaguñ ma.
Dëgg la de.
Man sax jotaguma sama salaire.
Am nañu jotagul seen salaire.
Tey la
Man mi doon wax le 10 di jéem di commencé ŋàññi jomaay kat di jeex a fay gi, ndekete man sax man ndekete man maa ngi defal jomaay bilan. Ndekete am na ba heure bi ñoo xam ne fayeekuñ. Ndekete léegi fay gi ci laa comprendre léegi fay gi par kii la. Par groupe.
Par groupe la waaw.
Par secteur.
Par groupe, maanaam groupe bi la ñuy fay nii, suñ demee kenn ñu fay ay dongaleeg ñamali ca lañ toll ñun. Ci kees gu amoon 278 milliards, nga lebi eurobond ñaata 450 milliards boole ko ci muy ñaata, parce que 700 xaw ma 600 milliards yu yore loo yore xobet xobet. Foo ko dugal? Il faut ñu wax ñu fan lañ dugal xaalis bi. Léegi yow Omar, góorgóorlu bi nga xam ne moom.
Et pourtant am na kuy laaj, nee na ne Serigne sax la ko adressé, ne Serigne est-ce que duñu leeral, parce que rapport bi waxul fi benn yoon ni nit ñi régime bi fi nekkoon dañoo luubal xaalis.
Dina ci ñëw moom, dina leeral fu luubal gi ne. Beneen bi ci topp mooy Omar bi nga Omar, man maa ngi yow ñi nga xam ne ñun dañuy taaba taaba di for. Fatima sax mu ngi téelu dëgër. Ñun dañuy for.
Ay man de ku ma nar a dimbali di nga téye sa dimbal. Abdou Nguer may ma jàmm, yow xam nga ci lu ma nekk, maa gën a sonn ñëpp, arrêté.
Dama ne bàyyi leen seen.
Man de léegi ma commencé yoraat këll bi di maajaal Teg Baye Fall bi.
Ah, baax na.
Waaw, mais demal.
Nguer arrêté.
Tey boo bëggee mu
Wuy ma.
Yow chaque jour yaa may jëndal ndékki fii di.
Waaw.
Bu ma jaay askan wi dama ne Yow tey man ak yow bu ñu demee korte korte fortaatu dajale ba ñëw, facture courant bi ñëw.
Demal yalwaani, sa problème la.
Yéen facture bi fii mu toll nii, buñ ne subvention yi teggee guñ ko, mais buñ ko teggee kon fan la jëm? Mais Fatima waxtaanee na woon nañ ko fi. Ba ma lay wax wooye falu Jomaay ak wala wooye falu kii Macky Sall. Fii lañ ko waxtaanee woon at mu ngi ci boîte.
Dëgg la waaw.
Ma ne la Macky Sall bi mu fiy jógee le 2 avril, maa ngi capture bi ba tey. Ku dem ci sama page TikTok fekk ko fa. Mu ngi bàyyi woon ci 5 kilowatts yi 53 kilowatts. Cinq déedéet, 5000 bi 53 kilowatts. 20 000 yi ñu ngi la doon jaay 289 kilowatts. Ma nga fa. Mais tey jii nii jëndal 20 000 boo amee 121, 122, 130. Ñu ne nag, ñu ne ba tey subvention yaa ngi fi, subvention yi bougéegul ba tey ba tey. Kon léegi buñ ko dindee, kon xalaatal ne boo jëndee 20 000, boo moytul 50 kilowatts nga nar a am. Te nee nañ yokkuwul ba tey, nee nañ ba tey ñoom courant bi yokkuwul, Oumy Ndour a ko wax. Léegi góorgóorlu bi loolu mu koy def ci boppam. Léegi essence bi, man su ma doon dem Kolda 9000 laa daan fay. Kii nu mu tudd sax sept places. Léegi 11 000 ngay fay.
Essence bi la de.
Te yokkoogul de, nee nañ ba tey, nee nañ yokkoogul.
Kon ñun mën nañ xalaat ne képp ko war a dem 15 000 na nga ko daas sa poche pour boo bëggee am oto sept places. Léegi loolu ci poche kan lay génn? Góorgóorlu bi nga xam ne moom day jaayante di ko lijjanti. Te ci yooyu waxtu yaa ngi toog ci say kees yu bakkane. Léegi ñun bu ñu xoolee, suñ waxantee dëgg, 9 mois yi, xam nga maa ngi ko doon wax Jomaay yeewul naaj na. Xam naa dafa tiite ci nelaw nag.
10 mois.
10 mois yi, ñoom ñaata lañ ci consommé ci alalu réew mi, ñaata lañ ci dépensé ñoom seen bopp? Babacar Dione, journaliste, nee na li Macky Sall doon dépensé woon ci at, ñoom yokku nañ, moom yokku na ci ñoom 250 milliards. Babacar Dione na ko wax de. Nee na ñoom seen train de vie, Macky Sall li mu doon dundee ko njabootam, ñoom li ñu dundee ñoom yéeg na ba toll ci 200 et quelques milliards, maanaam yoo xam ne ñoo ko ëppalee Macky Sall. Mais Cheikh Diba, ministre des finances, rapport troisième trimestre bi dañ ci dellu lire ko. Diomaye 45 milliards en 3 mois, Sonko 15 milliards. Léegi ñoom ñi ngi doog a xam ne alal réew moom yàqu na. C'est-à-dire que Sénégal, xam nga nan la benn commerçant la woon Sénégal bu amoon capital, chargé boutique am fees, comprendre nga? Bénéfice bi, xam nga bénéfice boutique gaawul, bénéfice bi partout lay ñëw, mais amoon nga benn réserve boo am. Li ci des nag mooy utiliser ko sa xel. Léegi Sénégal day jaay di perte di jël ci capital bi, di jaay di perte di jël ci capital bi, di jaay di perte di jël capital bi. Léegi capital bi des, jeex na tàkk, boutique bi doo ko fa des. Léegi mooy li la Jomaay naan marge de manœuvre bi, xaw ma lan ak lan, dañ ñoo xoj ak dañ ñoo kott ak dañ ñoo koloj. Gis nga ko, léegi Sénégal bénéfice bi mu amoon, maanaam capital bi, fonds de roulement bi.
D'accord.
Jeex na tàkk. Léegi boutique bi doo nga fi des. Boutique bi mooy lan? Fatima day ñëw jëndi, bàyyi fa weccet soosu, maanaam sa yii ñuy bëgg ñoo comp ni impôt yeeg yooyu noonu moo fi des. Léegi beneen bi, sëriñ li muy wax naan salaire yu ndaw yi, sëriñ du noonu de. Impôt sur revenu moom, boo ko tegalee borom salaire bu ndaw bi, mooy yokku nga salaire, wàññi nga salaire. Impôt bi nga xam ne dañ ko yëkkati loon pour may ko, permettre ko moom mu mën a noyyiwaat, mën faa am benn sax 50 000 boo xam ne par mois dina ko mën a téye, jox ko banque bi, banque bi lebal ko dara. Boobu boo ko tegalee léegi day tibbaat ci salaire am di fay banque bi. Benn enseignant keroog dañu toog stade Kola di seetaan match, mu ne ma liñ la ko yokkal moom léegi moom lay fayee pere. Salaire ba mu daan tibb pere, tibbatu ca pere. Léegi salaire ba noonu la koy jëlee faj ci soxlaam. Léegi li ko état bi yokkal moom la def ca pere ba pour permettre këram mën a yegg. Ca yooyee waxtu impôt domaine pour nekk fa pour am kër jërul pere. Loolu it war nañ cee ñëw. Foncier bi pour am kër, inspecteur impôt domaine mu am kër jërul mu du def pere.
Ay am ay quota.
Merci. Léegi quota boobu du xaalis. Ñoom quota yi am yëpp suñ ko jëlaatoon dajale ko jaay ko, ay milliards la. Omar, lan moo tax agent impôt domaine yi duñ jënd kër comme seen nawle yi? Lu tax duñ jënd kër? Waxuma sax fonds commun yi, mais ñoom lu tax duñ jënd kër? Mais nag ñi nekk Sénélec nañ wax seeni wax. Lu tax cadre yi duñ fay courant? Sénégal fi alal ji yàqoo xam nañ ko de. Rankooñu baadoola nag mooy siim cerey buur, waaye baadoola bu cereem tooyee rankooñam la ko siimee. Ñun dañoo bëgg suñu rankooñ lañ bëgg ñu siime suñu cere. Dama ne concept bi mooy sama salaire.
Sama bakkan.
Sama bakkan.
Xale yaa ngi koy challenge non seulement.
Sama salaire, sama bakkan, teg leen ko ci nag. Jaamu Yàlla la de.
Mon emploi, ma vie.
Waaw, ñu ngi ci commentaire yi, xale yi nee nañ sama salaire, sama bakkan.
Mais beneen bi ci topp, licenciement yi li ci sëriñ wax tamit de, sept chauffeur benn oto, war nañoo indil fan la xewee. Parce que ñun bëgguñu suñu réew mi ko saax-saaxee. Bu dee Macky Sall la ko defee nguuram, nee ñu secteur sangam dee ko def ni ma ko defee.
Gàtt gàtt nag, xam nga ni ñii biñ fi jógee am na ay irrégularités yu bëri yoo xamante ni ci ay direction dafa amoon ah.
Waaw.
Ñoo xamante, mais taxawa rek, ñoo xamante ni dëgg-dëgg nag ni ñu doon abuser, parce que mënuma comprendre. Xam nga li Serigne wax ne tey AIBD am na fu mu doon egg, doonul woon sax recruter lu bëri. Parce que am na loolu Omar moo ko wax sànq, ndax moom soxlawul sax tey jii.
Moom day louer rek.
Personnel bu ko tax bu bare bare. Mais tey jii ñu dem ba ñu moom mi nga xamante ni moom moo fa nekk kii.
Bamba Dièye.
Moom waa Cheikh Bamba Dièye, mu ni carrément li mu fi fekk jéggi na dayoo ci ay contrat yi yoo xamante ni amul bopp amul genn, ay nit yoo xamante ni sax du ñu ñëw sax xëy si, parfois ñu gis leen ñuy di am ay CDI, ñii di am ay CDD ci lu teguwul fenn. Serigne ci loolu la bëgg a.
Waaw, maa bàyyi ma ñëw, mën naa ci ñëw.
Ci exemple rek.
Mën naa ci Affaire yi terre à terreul de.
terre à terre moo tax mu ni la sept chauffeurs. Mooy
affaire yi terre à terreul. Bamba Dièye dàq na, dugal na. Kon problème mu kii circulation ak embouteillage amu fa woon de. Problème militant moo fa amoon. Direction yëpp problème mu militant fa am, bokk ci projet bi génnal. Yaa un fii kooku nag Yàllaa ko fay xolam. Ndar la dëkk, moom mooy dégg. Mbay la sant. Nee na moom seen kër lañ doon defee parrainage su Pastef yi. Omar, diglu ma bu baax de. Ci nga xam ne Yàlla ku juste la. Yàlla du tooñ de. Nee na ñoom seen kër fa lañ doon defee parrainage yi, mu may dégg.
Moom moo yoroon daanaka influence koñ bi ka ñu votel Pastef. Mu yokk cere dolli ñeex. Mooy présidentiel législatif moo gàddu woon mbir mi. Nee na ma Abdou, man rus naa wax suñu waa koñ na dàq nañ ma. Louga la ne woon dàq nañ ko, buub nay bagage ma nga Ndar tëdd. Nee na ma suñu waa koñ moom rus naa sax ne leen man dàq nañ ma, parce que sama noon ya ma fa dëkkal mooy waa kër Mansour Faye.
Waaw, loolu ñaaw na de.
Billaahi wallaahi tallaahi. Ne ma rus naa wax sax ne man dàq nañ ma. Ma ne ko nag
Moom ku ko recruté woon?
ah man xaw ma ko recruter, waaye da doon liggéey. Nee naa ko nag Yàlla dafa juste, Yàlla du tooñ.
Ak lu mu doon liggéey.
Nee na ma kii laa am master 2 laa am. Kon xam bokkut ak Queen Biz, bokkut ak kilifa ak nit dof. Ku ko mën di recruter bu ñu ko fa jëlee war nañ ko wutal fa master 2 bi dugg.
Mais Queen Biz nee na am na master 2.
May ma rek, may ma rek.
Non, Queen Biz nee na am na master 2.
Ma du dëgg, dañ koo dàq, dañ koo dàq école.
Waaw, kon femme bi du dëgg. Femme bi du dëgg.
Femme bi gisaguma ko ma ko démentir,
Femme bi du dëgg. Waaw, femme bi du dëgg léegi.
waaye dañ koo dàq université de moom.
Waaw, mu dem def formation.
Omar ne ko femme bi du dëgg.
Waaye xam nga université dañ ko tëbal.
Yow gëm nga ko.
D'accord, gëm nga ko.
Gisul bu femme bi de.
Ban école?
Amina.
Master 2 femme bi gisu ko de.
Ah, loolu la wax, ay waxam la.
Ban école? Ban école la? Xam man, xam nga man femme, yow femme bi bu la déggee sax
Amina, Queen Biz génne na affaire yi ba wane ko nii.
Waaw, waaw, dama ni non, dama ne la Queen Biz du dëgg, femme bi du dëgg, jeex na.
dina gën a jéppi Pastef, parce que lim ci daj loo ko wax baax na, saaga ko sax, parce que yéen ak moom a àndoon. Waa bàyyil ma ñëw. Waa d'accord, Pastef la bokk de.
Ku nekk na nga gëm sa femme.
Parce que ñaar yëpp gisoo si benn.
Déedéet, man xam nga lu tax femme bi li ko dal munu ma cee am naqar 100 %, neexuma de, ndax jigéen la,
Kii gëm na Queenam, yow gëm nga sa femme. Ku ne na gëm femme.
Te attention, Queen Biz dafa jàng, nekkoon na fac droit fii, loolu moom leer na
waaye moom Pastef la bokk. Waaw, bu ko neexee na jàng. Waaw, waaye eggale wut.
Waaye dañ
Jaar fac droit
Sénégal yëpp.
koo dàq tam de,
bokkut ak eggale.
Ah waaw, mais kon na jàngam formation
sëriñ, dañ koo dàq tamit def
Waaw d'accord, bu la neexee.
ba am master 2.
Bu
fan
Waaw, mais du conseil
kenn xamu ko,
moom moo la ko wan.
ministre non, mais conseil ministériel bind nañ ko.
kenn xamu ko.
Yow tam nag sëriñ,
Waaye li ñuy bind conseil ministre yëpp lépp a nekk dëgg.
Waaw, mais
ne te trompe pas aussi
May ma ma daaneel.
non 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 non
côté boobu.
Waaw, may ma ma daaneel, après nga jël.
non, ci loolu la ñuy fiyewu ba gis leneen lu ko dindi.
Après ma daaneel nga jël.
Non, am na master 2 waa garaaw
Loolu la ñuy gëm ba gis
Xaaral.
Serigne Queen Biz am na master 2.
lu ko dindi.
Non.
Titulaire d'un master 2 en commerce international.
Waaw, mais nañ ko nangul loolu rek ba gis
Waaw, bi la d'accord, nangu nañ.
Waaw, waxal femme bi waaw.
leneen.
Waaw d'accord, léegi
Gëm nga ko léegi ba pare.
Léegi gëm naa ko ba keroog may gis leneen.
problème bi mooy
Non, kii laa sax gëm nga ko.
no gëwuma ko.
Xam nga man dama intelligence yenn yi, man dama naan gëm
Ah, man damaa gëmul,
Man gëm naa ko ba
naa ko ba gis lu
man damaa gëmul
keroog may gis
ko weddi.
de,
te xam naa ni gis naa leneen bu yàgg.
Xam na laay def, mais yow du def noonu.
gëwuma ko. Waaw, yow xam nga ne du dëgg. Dama ne léegi moom femme boobu xam pour nga xam ne Yàlla day fay,
Oui.
Léegi daal Queen Biz moo ñaaw ñaaw ndey quoi si yow.
c'est-à-dire que Sénégal li ñuy dund nii, pour nga xam ne Yàllaa leen di wan boppam. Exemple ci bari na, du moom kese.
Waaw.
Am na aéroport benn booy bu ñu fa génnee, même booy bi man bi may wan vidéo mi ak seen kaala yu vert jaune rouge yi ni ñu daan xataraayu ci projet bi ak lam yi. Man dama ne Yàlla ku juste la, Yàlla du tooñ, Yàlla du fecc kóllëre, moo tax mu teree ñu ko. Yàlla nee na kóllëre ku ko fecci, même siraat boo koy jéggi, am na passation boo xam ne kóllëre lañ lay laaj de. Nan nga sàmmee woon kóllëre?
Dëgg la, waaw.
Pour nga romb poste booba dinañ la laaj kóllëre gi noo ko sàmmoon. Majeure des partis sénégalais nag foofu la ñuy cangee, ndax kóllëre gi leen Macky Sall ji woon. Macky Sall wàññi salaire moom.
Ak ni siraat sewee.
Waxi waaw, wàññi salaire Macky Sall bokkutoon ci programme am.
Gën a sew gën a ñëw lañ set.
Waaw, xam nga Macky Sall wàññi salaire bokkutoon ci programme am, musu ko cee boole, parce que xam na ne looloo gën a gaaw ci daaneel nguur. Bañ na ko jàngalekat yi dañ daan fipp muy yokku ndànk di yokku ndànk ba Jomaay dafa waroon a mottali heure bi fonctionnaire yi. Jomaay dafa waroon a dem ak ñoom heure bi un an yi waroon a fekk mu teg dara, mooy indemnité logement yi, mais nanguwu ci sax jëm. Ma ngay xalaat sax nu mu roppate leen Macky Sall defaloon. Kon Amina, keroog li ma waxoon fi étudiants yi, ñoom ñu ngi ko war a dégg, mooy bourse yi ngeen jotoon a lekkal sax, bu ngeen moytul di ngeen ko delloo si. Mooy ñoom ñii fonctionnaire yi li leen Macky yokkaloon fi ne Jomaay ngay xool nu mu ko jëlee.
D'accord.
Impôt bi mu daan baale, Jomaay nee na dootu ko baale, def na leen ko sax yéen presse bi, nee na baale impôt xewi na.
D'accord.
Léegi moo tax man la Yàlla ku mën a àtte la, te àtte na Macky Sall ak yéen nag.
Daaneel la. D'accord, daaneel la. Xaabaabal nañ, mais yéen a ma ko may. Fi ñuy jeexalee rek mooy serré ceinture bi, loo si xalaat?
Eh.
Waaw, mais serré ceinture kii Fatima, man serré ceinture la laa si mën a xalaat lu dul tiit jaaxle, mais xasbunallahu wa ni'mal wakil, parce que nit tamit waaw, mais ceinture bi serré na ba parce que tamit nit ku.
Badara Gadiaga moom nar ka serré tous. Loo si xalaat? Waaw, très rapidement. Ceinture bu serré déjà xanaa boo ko gënee serré.